فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب.
Alla yamila ila hawan fa dunyaahu fi tayyin wa uxraahu fi nasri. Nee na aaye sëriñ boobu nag mooy li ci gën a foor mooy mu bañ a jeng jëm ci bànneexam, te na doon koo xamante ni àdduna da koo taxañ teg ko ne rek, loo gis muy dund alaxira lay doon. Nee na sëriñu sayxul murabbi nii lay mel. Nee na su ko melul rek daanaka bay boo nga xam ne mënatu ko. Moo tax sëriñ bi doon wax ne kullun min al xawmi sayxun aalimun wari'un. Nee na day nekk sëriñ boo xam ne day nekk aalim ba nekk wari'un, koo xam dafa sàmm. Sàmm nag lu jafe-jafe-jafe la. Nit ki mën naa set sell waaye da desee sàmm. Sàmm xal bi yan la. Nit ki ci xolam lay sàmmoo, nga xam ne bu xol bi sàmmoo rek cër yi mën a sàmm, waaye fi ne xol bu sàmmwut cër yi du mën a sàmm. Kon kooku xolam day naan xol bu sàmm. Ñooñu mu wax nag nee na am na ñoo xam ne bu ñuy tërbiyee sëriñ bi nee na ci ay sikkar lañ lay jox. Mooy li ma doon wax léegi rek, xam nañ malade bi ban doom moo koy faj. Am na ñoo xam ne nee nañ sikkar moo leen di faj, mu jaare leen sikkar. Am ñoo xam ne ay xaalaat mooy xaalaat yoo xamante ni bii ay junj lay doon digganteem ak moom, ci lay jaaree ba faj leen. Nee na am na ci ñoo xam ne li ñuy wax xaal, ci xaal rek lañ lay tërbiyee, mooy benn tolluwaay rek boo xam ne lañ lay jox, tolluwaay boobee ci ngay jaar ba àgg ci Yàlla. Am na ci ñoo xam ne dañ la tërbiyee yéege la, waaye isaaraat ay junj rek, nga xam ne junj yi rek la ñuy dox seen diggante yow ba mën laa yóbbu. La koy waral nag mooy kenn ku ci nekk ci ñoom li nga xam ne mooy jàngoroy xol yi da koy xam. Jàngoroy xol yi, bu xamee ne kii dafa siis, kii dafa nay, kii dafa bëgg àdduna, kii dafa bëgg a naw boppam, kii dafa bëri njistal, kii dafa ndéggital, yooyu yéen li ci nekk day xam ni mu koy defee. Tey ci misaal, bu dee ki nga xam day ndéggital mooy ki nga xam day nekk ci biiram néegam def ay jaamu yàllaam yu baree bari, xëy suba teel di fuddutu naan fudd ba mu neex ko mu ne man de biig dama sonn. Ah yow loolu tax sonn? Nga ne biig daal dama doon jàngal Alxuraan wala dama doon def nangam. Kooku loolu mooy suma. Kooku ci misaal, man duma sayxul murabbi, waaye ma joxe misaal, bu bëggee mu dañ da koy woo di ko jàngal Alxuraan ci biir nit ñi. Nit ki loo koy def loo ci biir nit ñi te nit ñi taxoon doon ko def, loola mën naa tax sax fekk bu ko daan def du ko woon nit ñi, da koy def ci biti ba pare xëy di leen ko xibaar. Bu ko dee def ci biir nit ñi mën naa tax mu bàyyi ko, ndax xëy na lam ci doon bëgg ñu di ko yéem dootuñ ko yéem, ndax nit ñi lu yàgg ci seeni bët soof leen. Kon kenn ku ci nekk jàngoro ji nga xam ne moom nga yore la koy saafara dañ koy xam ñoom. Nee na ñooñu muy wax nag taalibe bu ñu àndal ngir tërbiye la, lépp luy xeeti texee di dañ la koy fegal. Waaw, sëñ bi daf ko waxoon, na ngeen teet majaalis sa saxaawa, jotaay yi nga xam ne ak texee di mën na faa juddoo, na ngeen ko teet. Loolu am njàngale la, waaye sëriñ bi mu bëggee ñu teet ko moom daa wut barab yoo xam ne loolu mënu faa am, mu teg leen ca barab yooyee di leen def looloo xam ne dootuñ ko tal. Kon looloo tax mu ne taalibe bii nga xam ne moo ànd ak ñoom, ànd ak sëriñ bi, lépp luy waral ak texe dala koy dindi. Ñaareel ba itam day def ci yow ak ragal Yàlla. Ragal Yàlla googu mooy far lépp loo xam ne mooy cëri bakkan, li nga xam ne bakkan cëram la, bi nga xam ne moom lay cëroo te warta nekk ci moom, ragal Yàlla gi boo koy dindi. Ñaareel ba itam mu lay jox xam-xam yoo xam ne xam-xam yëkkati yu jóge suñu borom la, nga xam ne da nga koy mokkal, ndax loo tax nga di ko mokkal mooy sax bakkan day dem ba set ci xam-xam yooyu nga xam ne moo newoon ci cóoru ci ne mu tàbbal ci xam-xam yu jóge ci Yàlla yu yëkkatiku. Su ko defee nag yoon wi nga xam ne moo yoon wi nga xam nit ki ci la war a jaar ba àgg ci Yàlla, mu yoon wu leer naññi mu woon la ko, nga xam ne yoon woowee boo ci dee dund ay leer mooy tàbbi ci yow yoo xam ne bu demee ba leer gi nag àgg fenn fi ba sa xol set wicc, yoon woowu nag àggal la ci Yàlla. Su ko defee sa xol tilim bi ci newoon di ko tëral, nga xam ne da koy raxas ni nga xamante ne bii ni la ndox di raxas yi sobe ci ay mbalaan moo xam ne daa amoon sobe.
Nee na noonu lay ko dindee ci sa xol. Kon nag sayxul murabbi leeral nañ ci li nga xam ne mooy suñ kem kattan, leeral nañ sayxu ta'lim suñ kem kattan, leeral nañ sayxul muraqi nga xam ne mooy tërxiya, mooy yéegale suñ kem kattan. Nga xam ne li nga xam ne moo doonoon cosaan wax ji mooy sayxul murabbi mooy kan. Waaye nag ngir ñu man leen ràññale, faaw ñu ne kii mooy kii, kii mooy kii, kii mooy kii. Mel na ni xëy na li ci mbokk yi soxla woon sax agguñ ci, waaye sayxul murabbi li ma jot a leeral rek ku ne xam na ne yombul. Li ma jot a leeral rek xëy na buñ ko gënoon a gëstu mën naa gën a xóot, waaye yombul. Ginnaaw yombul nag, te ñun ki nga xam ne moom la ñu Yàlla booleel muy sayxul xadim, kenn wérantewul ne sayxul murabbi la. Def na ko ci njabootam it, ndax def na ko ci njabootam. Fi ma ci joxe misaal mooy lu ma kenn nettaliwul, toog naa Serigne Saliou Mbacké nii daf ñoo woo ci njaareem nañu wulli leen taalibe yi ku mokk may duy. Kon def na leen ay sayxul murabbuun, ay suyuxul murabbuun, def na leen ko. Waaye boo gisee misaal yi ma joxe woon ne mooy sayxul murabbi, liñ ci jot a jàngat lépp a ngi ci ñoom. Jan doomi Serigne Touba moo jàngul? Ñoom ñëpp jàng nañ, ñoom ñëpp am nañu xam-xam, ñoom ñëpp tërbiyee nañ leen, yar nañ leen, ñoom ñëpp ñu sàmm lañ, ñoom ñëpp ñu ragal Yàlla lañ. Am na ci Sëriñ Abdou Samad tarbiyatu bil maqal daan def, wax nañ ne jumaa ji daana ci woo nit ñi, teg leen comme nii, di leen waar, di leen jàngal Yàlla. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk kàllaama yi ñu yoroon, ci misaal ñi nga xam ne Yàlla dogal ñu jot a doon ay xulafaaw, li tàmbale sëñ Modou Moustapha ba ci Serigne Saliou, kenn ku ci nekk ci ñoom boo masaan di wax sa wax ba léegi nit ñaa ngi koy jariñoo lu jëme ci Yàlla. Ñaareel ba ñoom ñëpp ami daara di yaree, di tërbiye, te sëñ bee leen woo jox leen ci ndigal, ndax xam na ne mate nañ ko. Ndax kenn ku ci nekk li ma jàngat nii boo koo ci xool rek mate na ko. Moo tax sëriñ bi ci jëm boppam biñ jàngalee sayxul murabbi faxwaa tarbiyatihi, dañuy jël sëriñ bi li nga xam ne moom lañ ci mën a jàngat. Sëñ bi nag tàmbali tarbiyaam nag moom bil himma la woon, bil himma. Te la ko waral mooy ay àndandoom ñoo nangu woon loolo ànd koog moom. Boo déggee mën a ay àndandoom, sëñ Mouhamadou Lamine Diop moo ko wax: lamma saadaxool ashaabu ala muwafaqatihi ala muraadihi taraqa bihim an xaali tadrisi ila xaali tarbiyati wa tarqiya. Ñam àndaloon mooy lan? Ñim nekkaloon ci biir daaray jàngandoog ñoom. Xam nga sëñ bi ñim njëkk a woo moom ñooma doon tëralandoo, xam ngeen ko. Sëñ Daam Abdourahman Lo mii nga xam ne tey ak taalibeem ak mbaaxam ak lim liggéey ci yoon wi kenn du ko werante, mook sëñ bi doon jàngandoo. Sëñ Daaru Asan Njaay mook sëñ bi doon jàngandoo. Ñooñu mu fekkoon ci bi rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi di ñëw, ñooñu la fa fekk. Xool nga, gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane sëriñ bi yaral sa àndandoo yii ci himma, waaye bu leen yar ci njàng mii. Xam nga faxat jiñ ciy boole fi ne moo gën a lëntali fii bi darsi mooy bu ci yem ak ñoom rek, tekkiwul ne bàyyi ko de, daf na bu ci yem ak ñoom la ko wax. Sëñ bi ne képp koo xam ne bi lii ma yonent bi wax ñor la, ñëwul ñu ànd. Moonte ñooñee moo àndaloon day kenn ku ci sam njàng yàqu amul, ñépp jàng ba àggal. Xool maam Cerno moo jàngal ñi fi nekk ñëpp, sëñ Fallu sëñ Mënu Soo ñëpp mënu jàngal. Te bu ko sëñ bi jàngalutoon ndax dana mën a jàngal? Sëñ bi ko jàngal. Ñoom ñëpp bi leen sëñ bi woo ci loolu seen àlluwa kenn waxatu ko. Waaye loolu ñu nekkoon la yonent bi wax ne buñ ci continué woon dinañ xam yoon wi, waaye ndax xat yar suduun wa xat laa yar suduun, loolu yonent bi ko wax. Te yow mii def nañ ci yow loolu, ndax sëriñ bi dafa wax ni lañ waxoon yonent bi moom lañ ma wax, te ci ak mbaaxam la ko Yàlla defee ci man. Wa min ajaib ibn Abdillahi Salla alayhi bi salaamillahi baqin ada arduhu bi lawliya ila alqiyamati wa kullun waliya sunnatuhu wa saanaha an bidai tafsiruhu xadimuhu bi fastai. Bokk na ci kiimaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ci jëmmi boppam mi feesal dellu suufam si ay alliyu ay wàlliyu, leeral ko ba mu leer, ñoŋal sunu si yonent bi, ñoŋal ko ci bidaa, moo ma bégal ci man mii di ko liggéeyal na ma fas dan bi ma tóomar mooy wooteel ni ma wootee woon bu ko làq. Léegi nag bi nga ko waxee rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbim bi darsi, da koo ñëw ne, da koo ñëw wax ko ne ko am nga lépp lu aji ci luy tax nga war ko mën a woote, waaye danaa la ko leeral ba nga xam ko. Moo tax bi nga ko wax dane ko usika bi mutalaati al kutub allati xaadaha Allahu ilayka li alla yadi al ilmu alladi qaruban xiraadu alayhi. Dégg seen wax ji contradictoire amul. Daf ne ko na nga liir téere yi nga xam ne Yàlla jox na la ko ngir xam-xam bañ a sànq, ndax xam-xam ñi ëpp ci ay ñooñam fër na ñëpp dee nañ ba jeex. Dal ne ko waj'al ma katabtuhu fi rabbika wa fiya sawahida bi annaka abduhu wa xaliluhu wa habibuhu. Li nga bind ci man bind ko ci Yàlla ngay def seere ne man ne yow kat jaamab Yàlla nga, tey xaritam tey soppeem. Nga seere waat ne wa bi annaka taala wa bi annaka xadimi wa xalili wa habibi, nga seere ne yaa may liggéeyal di sama xarit di sama soppe. Kon jël nañu fi jox ko. Daal ne wala taktub say an baxdahu, te nag bul bindaat dara ginnaaw bi, fa innahu ahabbu ila Allahi taala wa ilayya min xayri alquran wal hadis. Moo gën ci moo ma gënal Yàlla ci lu dul alquran ak hadis. Daal ne ko wastaxil bi tarbiyatil muridin allazina asartahum, te itam murid yi ànd ak yow na nga leen tarbiya, na nga soxla woo ci tarbiya leen. Waaye nag bi tadris wal iqra, dégg nga de indiwaat na ko ci jàngal leen, waaye nag wa rabbihim bil himma, dégg nga de na nga leen yar nag ci yitte. Boo leen di yar ci yitte nag wa rabbi kulla wahidin minhum bima yaliqu bihi, kenn ku ne la nga xam ne moo yell ci moom na nga ko ci yar. Daal ne fa amilhum bi qadri huqulihim, kenn ku ne xelam fa mu toll na nga ca waxee ak moom. Xam nga yonent sallallahu alayhi wasallam fi ne daanaka dafa tënk li ma seyxul murabbi mooy kan sax, bu ma jàngoon li yem ci rek daanaka dañ koy xam. Daal ne ko wa xatan allamaka laaw bii bi ma fi xulubil alamin, man Yàlla xamaleen la ci sama jëmm ji li ne ci xoli mbindeef yépp, bi ma fi xulubil alamin la ko wax. Daal ne ko fa amilhum bi qadri huqulihim wa ansil kulla wahidin minhum mansilatuhu. Daal ne ko fa haadihi wasiyatu minni ilayk. Su ko defee na nga jëfek seen kem seen xel, kenn ku ne nga wàcc ko wàcc waay bi mu yor. Daal ne ko lii nag dénkaan bu ma la jox la. Kon sëriñ bi moom dañ ko daal di ubbil tërbiye ba mu leer ko nañ ba xam tërbiye mooy lañ lan. Mu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw ci moom direct, nga xam ne kenn sequ ko kenn. Moo tax nag bi mu ñëwee tërbiye leen ba noppi, sëriñ Xaalima Jaxate Kala mi nga xam ne ku ne xam na ni mel ci xam-xam ak ni meloon ci diine, bi mu xoolee gaañ dane ñii day duñ dajeek benn jigéen, walam yalqa minhum wahidun ajnabiyatan tuxaasihi illa wa huwa atraqa aw ahda. Daal ne Sëriñ Tuubaa ñii mu defar jigéen bu leen romboon gëmmu la ñuy def wala ñu sëgg yóoru. Dégg nga de, Xaalima Jaxate mooy Xaalima Jaxate Kala mooy seere. Wama rafaxul aswaata illa bi zikrihim wama axarul awqaata la naflan wala farda. Sëñ Xaalima Jaxate ne duñu tudd seen làmmiñ wi lu dul seen sikar, foo leen gis ngi tudd Yàlla, duñu yeexe wenn waxtu, moo xam naafila la moo xam farata la. Tallaahi law anna al murabbiya xaadahum li yanfu bihi anil ardi li ida salsalul arda. Daal ne giñ naa ci Yàlla ne def na ci ñoom pëstéef boo xam ne sëñ bi bu fekkoon bëgg na noon yi jóge fii mu digal leen ko, nee na du yem ci dàq noon yi sax, waaye suuf si danañ ko defal tremblement de terre. Ba pare nag Sëñ bi def ci ñoom melokaan yu mën a fi nekk, yar leen ci diine bañ nooy nepp ba boo leen gisee, xam nga yaa ngi dégg ñu ne bi ko tubaab yi inspecté ci Daaru Manaan, bi ñu agsee defe ne bi ñuy def ñëw defe nañ ne xeexee am ba tax na wàgg yëpp lañ indi, muy umaraaw yi fi nekkoon yëpp lañ indi. Waaye bi ñuy ñëw dañoo gis nit ñi dañoo mel ni dañoo rafet rafet, dañoo taaru ngir bëgg a dem ci iit, julli ci iit. Noonu ne noonu nga leen di gisee, nga xam ni ñoom woon sëñ bi wax na leen ne da ngeen mel melokaan yoo bu ñëwee dañ xam ne ñun xeex taxu ñu jóg. Kon sëñ bi moom réussir na ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ba ko toll ni Xaalima Jaxate Kala tagg leen tagg yu rëy, walam yalqa minhu wahidun ajnabiyatan tuxaasihi illa wa huwa atraqa aw arda aw axda wa ma rafahu al azwata illa bi zikrihim wa ma axaru al awqaata la naflan wala farda wa tallahi law anna al murabbiya qaadahum li yanfu an al ardi ida salsalul arda. Nga xam ne moom bi mu ñëwee lim njëkk a def rek mooy li ko yonent bi ne woon, na nga leen jàngal. Ci njàng mi la nekk, rawatina nag tasawuf ak fiqh ak tawhid. Jamono yooyu bi mu ko def ak ñoom boobu baayam mi ngi ci, baayam mi ngi fi. Sëriñ bi yàgg naa jàngale ci kanam baayam. Xam nga wax nañ sax ne la daana jàngale téere yoo xam ne sax ñi ngi koy jàngal ñoo ko raw ci sayir bi. Mu leen koy mu ñu sëñ Maam Anta di ko tëralal, mu leen koy tëralaatal, nga xam ne ñoom sax day leer ci ñoom ba buñ sañoon loolay am. Nga xam ne Yàlla dafa def ci moom nuuraani ye boo xam ne ak cofeel boo xam ne diggam ak boromam ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu bu ko Yàlla defee ci yow nit ñi faaw ñu daw wut si la. Nit ñi da ko daw wut si, mu leen di réer ci mandi gi. Xanaa xamoon sëñ bi du xalwati yi mu daan def ci mandi yeeg Tuubaa gi yëpp daw nit ñi la woon. Waaye ba mu demee ba toll ci 40 ans la sanc Mbàkke Bawal, ñëw dëkk fa. Fekk nañ sanc ko waaye daa ñëw dëkk si fa, nekk ak ñoom ba teewu rek muy daw nit ñi. Daw googu muy daw nit ñi ci la sancee Daaru Salaam gii. Nit ñi bari fa, mu sanc Tuubaa gii. Fi ne Tuubaa gi bi mu ko sancee, lu ci nekk ay dëkk la, waaye la ko waraloon mooy tërbiya. Sëñ bi tërbiya da ko daan def ba ci environnement da ko daan wutale. Environnement bi da cee baax, mooy fi nga xam ne fi nga yare nit ki. Loolu dina tax nit ki li nga bëgg a def ci moom ngeen ko cee def. Ndax su fekkente nit ki shahwaani yi da nga koo bëgg a dindi ci moom, te fa nga koy yaree luy dundal saxwaani yi rek moo fa ne, loolu du yomb. Nit ki nga bëgg xolam àdduna génn ci, nga teg ko foo xam ne ay xooy-xooy rek moo fa ne, loolu du yomb. Serigne Saliou daanaka daaraam yu néew ngay dégg ci biir dëkk bi wala ci biir gox yi, waaye bu ci nekk ay gone la fay teg, menn mag du fa magal. Moo taxoon ay suuf ci àll bi mu bëggoon ko lool ngir mën faa yóbbu nit ñi, ngir ñu mën faa nekk tërbiyu. Tuubaa gi bi nga xamee ne sëñ bi ñëw na fi nekk fi, jaxasoo bi daa bari, am ci taalibe yi ñuy tàmbalee am soxna. Ñaareel ba itam ñiy jàng, nga xam ne sëñ bi tërbiyu da ko daan xaaj ci ñaari xaaj. Ñi nga xam ne dañoo dem ba weesu jàng da leen daan ber, ñi nga xamante ne bii nag dañuy toll ci jàng mu leen di ber. Sëñ bi dem ba gis ne ñaari kuréel yooyu jaxasoo bi sax baaxul. Ñaareel ba itam mu gis ni nit ñi tàmbali ñoo dolli ko ci njaboot, dëkk bi tàmbalee mel ni ami kër. Mu mel ni dañuy wax sax na sabab bi mooy génn gi mu génn Touba dem Mbacké Bari mooy sababu tukki bi naam, waaye nag moom ci lim jàngale mooy sababu ñim nekkal bëgg a mën a wéet ak ñoom ngir mën leen a yar. Xëy na loola ca la, loola sax ca la, waaye nag lu li dëgg dëgg mbir mi nga xam ne dafa dem tubaab bi fekk ko fa, am luñ jortu ci moom, yaakaar ko ci moom, ba in jafe-jafe yi am seen diggante ak moom. Waaye lu mën a xew rek moom génn njaboot gi fii ñi mi tërbe yóbbu leen ci ab àll ngir mën a wéet ak moom moo doonoon cosaan li nga xam ne moo ko doon yóbbu. Bi muy dem sëñ Mbàkke Buso la wool ne ko dama bëgg yow nga nekk Tuubaa gi, nekk magam famille bi, su ko defee ñiy siyaare si kuy ñëw bu bëggee yem ci yow na yem ci yow, bu fekkee am na addiya jum lay jox mu jox la ko nga téye ko, waaye bu mu ñëw ci man. Xam nga addiya dafa doon cosaan lu rëy ci lislaam.
Moo tax sëñ bi gis nga ni mu ko saxalee. Moo tax mu ne ko yansilu alayka zuwaaru bil hadaya. Su ko defee ñi siyaare yi ñëw indi la adde yi. Wa tuusilu man awsalta. Képp ku bëgg a agsi nga as indi ko. Wa taruddu man radatta. Waaye nag fa kullu zalika minna bi muwafaqatin minna. Waaye nag loolu lépp nañ ci dëppoo, da nga ci dëppoo ak moom, dëppoo ci ak man, dëppoo ci ngeen dëppoo ci. Sëñ Mbàkke Buso ne ko hada rahyun mubarak, li da xalaat bu am solo la. Waaye nag yow gis naa ne lii nga bëgg nii ba tey waxagoo ko sa waajur, suñu waajur wi muy sëñ Buso bi. Sëñ Buso bi ne yaayam moo tax mu ne ko waxagoo ko sa waajur wi. Sëñ bi daal di gis ne sëñ Buso bi moom bu ko waxee xëy na dana ko jéem a yebbi. Mu ne ko nee ko jóg naa ba noppi, waaye nag bu ñu demee ba ci mujj ga danaa ko wax. Bi mu demee ba ci mujj ga ba ko wax dana ko ah yow de fi nga jëm ay doomi soxna ak i buur rek a fa nekk. Sëñ bi ne ko waaye jóg naa ba noppi. Sëñ bi ne bi ma agsee Jolof, li ma sama nijaay waxoon bi ma agsee rek ci saasi laa ko gis, ndax ne bi agsee dañ ne ma haulaay illa mulukun yaatoona na li yunaasina ardana fala taalama samina axbaarahum mi woon waraaw. Ñii daal ay buur lañ yoo xam dañoo ñëw ngir xëccoog ñun suñu suuf si. Yàgg nañoo dégg seeni mbir nag ci ñi nga xam ñoo fi daan ñëw di ñu ko nettali. Sëriñ bi ne bi ma ne cëpp rek loolu laa daal di dégg. Moo tax Daaru Salaam ak Touba suuf yi dëppoog li mu bëggoon mel gi ñu ko mel, moo tax mu wax ci liñ ci wax ne inna sababa fi kawnihima ahabbu ilayya mimma siwahuma xuluusu niyyati fihima. Sëriñ bi ne boo gisee ma gën a bëgg Touba, gën a bëgg Daaru Salaam, maanaam sama yéene da caa sell sell gu wér king. Xanaa xamoon nit boo fekkee ay nit rek man nga am ci la nga bëgg, mën nga caa bañ a am la nga bëgg. Waaye ne ñàkk ki ma fi ñàkk fekk nit moo tax la ma ci bëgg lépp ma am ko. Ndax li tax mooy maa rajaxtu fihima li aslin sabiqin, dewuma Touba wala Daaru Salaam ngir sama cosaan lu ma xam ne moom laa fay wëri, wala lirtiyaadi masra'in wala laa lirtiyaadi masra'in, am na nu mu ko waxee, du dewuma fa ngir sàkku ji am mbay wala càmm wala maraam. Ñu ne ko lu tax kon? Mu ne wa innama hiya li ibadatillahi waxe wax dama faa dem rek ngir jaamu ji Yàlla. Nee na wa innama hiya, innama xam ngeen ko day takk, maanaam Touba ak Daaru Salaam génnu jaamu Yàlla. Fi de sëñ bi loolu lu ma tax xam la. Kon tey koo fi gisoon mu fi doxal lu mel ni loolu, loo ko teg loolu jàppal na day doxal lu ko soob. Waaye sëriñ bi nee na jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moo tax ma sanc Daaru Salaam ak Touba. Wa innama hiya li ibadatillahi wahda. Ñu ne waaw, mu ne an isnin minhu waxtiyaar, ndigal lu ma Yàlla digal la ngir ma sanc ko. Nee na Daaru Salaam Yàllaa ko digal nga ma sanc ko, Touba Yàllaa ko digal nga ma sanc ak coobare Yàlla ngir ñu jaamoo ko fi rek, nee na moo tax ñu sanc ko. Nee na du leneen, amul leneen. Looloo waraloon nag muy daw nit ñi. Waaye nag bu la Yàlla soppee defal, dalay defal xabul, li neen xabul, bu la nangulee ñëpp dañ lay wut si. Moo tax sëriñ bi mënutoon a wax a wax ba nit ñi duñ ko wut si. Ndax bu la Yàlla defalee xabool, boo jëloon ab tunnel nga gas ko dugg ci, wala nga jël ab raas dem ci asamaan si, du tee ñu fekk si la fa. Moo tax taalibe dañoo xaaj woon ay xaaj, am ñoo xam dañ koy siyaare si di barkeelu ci moom, am na ñoo xam dañuy sàkku ci moom mu laabiré leen, maanaam wax leen ay wax. Am ci ñoo xamante ne bii dañ doon ñëw di fasante ak moom kóllëre. Am ci ñoo xam ne dañoo ñëwoon ngir mu won leen yoon wi, tërbiye leen ngir mën leen àggal ci Yàlla. Am ci ñoo xam ne dañoo ñëwoon ngir jàng si ci moom képp, nga xam ne jàng rek moo leen taxoon jóg. Ñii mu leen di jox ay doge Alxuraan pour ñu di ko jàng. Nga xam ne tërbiye bu ñu ko doon xaaj ñaari xaaj la, ñuy wax tërbiye bil maqaal ak tërbiye bil xaal. Léegi nag li ëpp ci nit ñi tërbiye bil maqaal lees leen di tërbiya, ndax seen mbir foofu la toll, mooy xamal leen, won leen yoon wi fi ñu mën a jaar. Waaye nag yow mi leen di tërbiyee sag mat li ci Yàlla def mooy tax ñoom dañuy mën a mëdd tëbbulu ci yow yoo xam ne nag da leen yokk pëstéef, donte doxee woog ñoom noonu. Sa melokaan ak ni ngay doxee ñu di ko gis, loolu dana roof ci ñoom loo xam ne day mel ni da nga leen di tërbiye bil xaal, te fekk tërbiye bil maqaal sax nga doon jaar ak ñoom. Waaye nag sa melokaan ak ni nga mel yow ak ni la Yàlla def moo leen mooy def ci ñoom loolu. Su ko defee nag kenn ku nekk lam man rek ci la koy jox, di ko ci soññ nag.
Nga xam ne it ak def ci ñoom ragal Yàlla ak def ci ñoom jikko yu rafet. Bu ko defee itam muy dundal bakkanu nit ki ba bakkanu nit ki mujj def li ñuy wax tawazun, équilibré. Nee na lenn lu ci nekk rek da koy teg fa mu war a tege. Nga xam ne jaamu Yàlla gi du ci ëppal, du ci yéesal. Lu muy jëf lu ne rek da koy teg fi mu ko war a teg, mu rafet, waaye nag ànd ak ragal Yàlla ak jikko yu rafet yoo xam ne dana ko mën a jëflante ak nit ñi. Loolu lépp di dem ba def ko ci ñoom. Ñaareel ba itam bu leen di teg ci yoon wi, lii ci xikma la koy jaaree, lii ci waar leen waar gu rafet. Ud'u ila sabil rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasana. Nee na Yàlla def na yonent bi am na ñoo xam boo leen bëggee teg sama yoon wi ci xikma nga koy jaar, am na ñoo xam boo leen bëggee teg sama yoon wi ci waar gu rafet nga leen ci nga koy jaar. Waar gu rafet mooy lan? Di waar nit ki te bañ cee wone noo mel. Dafa am ñoo xam dañ lay waar ba noppi bëgg la cee won niñ mel. Loolu bu fekkente da ngaa doon ko xam da ngaa waye di, da ngay bëgg a topp nañ mel te bañ a topp nañ lay waaree. Sa xel sax du dem ci ne kii sax bu fekkoon daa doon ab kàccoor, Yàlla mën naa dëgërali diine ci moom. Inna la yu'ayyidu hadha ad-din bi rajulin fajir. Yonent bi ko wax, Yàlla dina dëgërali diine ab saay-saay. Loolu nit ki da ko war a bàyyi xel. Waaye kii wax ak man warut a wax ak man rek, loolu desu ko wax. Bu waxee loo xam ne Alxuraan nangu na ko, sunna nangu ko, ijma nangu ko, gaa yi baax yépp nangu ko, jëlal te jëfandikoo ndax lu baax la. Nga xam ne bu dee xaal nag moom muy tarbiyatu bil xaal, ñooñu moom dañoo ñëw jël seenab tum, mooy seenab nos, jox ko ñoom, ne ko ñoo ngi nii. Nga xam ne bu boobaa lañ cee teg mooy ñun bëgguñ suñu bopp dara, maanaam lijjantiwuñu dara. Nga xam ne day bàyyi lépp ci seen loxo, ne ko sa loxo daal ci lañ bàyyi lépp. Su ko defee nag moom ci tolluwaayam ci la leen yar, ni muy doxe ci la leen yar, yitte ji muy doxe ci la leen yar, ba mën a xëy nag man leen a tegtal Yàlla nag ci ay yëngatoom ak dalam. Sayxul murabbi dëgg rek yëngatoom ak dalam rek mën na cee wane nit Yàlla. Da ngay daal di xam ne yëngatu gii da nga ci yëg Yàlla ba tax nga di ko roy, da nga daal di xam ne dal gii da nga ci yëg Yàlla ba tax nga di ko roy. Bu boobaa itam du leen indil benn illa boo xam ne lim leen digal naan leen illa sàngam yi ci ngeen koy teg wala daal, day xool rek li Yàlla wax mu wax leen ko, xool li yonent sallallahu alayhi wasallam wax rek mu wax leen ko. Waaye du naan du leen indil ab dara li ko digal pare naan leen illa sàngam mënu cee ñàkk wala illa sàngam mënu cee ñàkk. Ndigle moo amul illa, wax li Yàlla wax rek la, wax li yonent bi wax sallallahu alayhi wasallam. Su ko defee xaal boobu ci lay ànd ak ñoom, ndax la muy yéene boppam la leen di yéene, la muy dox ci la leen doxloo. Moo tax du seet loo xamante ni bii bu leen ko waxee ba noppi da ciy am illa yëm ciy dugal yoo xam ne loola am na maslaha bu muy xëcc jëmee ko ci bopp. Déedéet, xanaa kay day xool loo xam ne bu ko defee ñoom ñëpp ñooy àndandoo jariñoo ci, muy ngërëmu Yàlla mën a tabbi ci ñoom ñëpp. Su ko defee mu sóoboog ñoom nag ci liggéey bu tara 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 ci feral seen bakkan, ndax bakkan dafa bëgg nàmp. Wa nafsu ka tifli in tuhmilhu sabba ala hubbi radaa'i wa in taftimhu yanfatimi. Nee na bakkan dafa mel ni xale, soo ko bàyyee muy dem rek, nee na nàmp lay bëgg, moom nàmp day lu neex rek ci lay bëgg di dox. Waaye nee na boo ko feralee nag mën naa fer. Nee na day fexe nag ñi mu àndal sóobu leen ci luy tax ñu mën a feral seen bakkan. Su ko defee nag mu leen di nattaleel maqaasidu sariya, maanaam li sariya jublu, mu leen koy wax ne lii la sariya jublu, ñu xam ko. Moom ci jëm bopp yi ne day xam loola, xam li sariya jublu di ca dox moom itam. Bu boobaa rek loola mooy doon xellab sóobu gi mu sóobu ànd ak ñoom. Illa bi loolu rek la, mooy xamal leen lim leen war a xamal ci jëf yi ñu war a jëf ak nu ñu noté seen bakkan ak sariya fu ñu ko war a teg ak lañ ca war a dox ak lañ ca war a wax, mu xamal leen ko. Neen loolu mooy doon illa bi, waaye illa bi doon loo xam lu mu ci teg la fii. Su ko defee mu xam ne itam ñoom ñii mu jamonoonteel ñu néew ñoo ci am xam-xam, ñoo ci jàng, nga xam ne diine xóotul ci ñoom, diine it amut ci ñoom loxo bu sori, maanaam xamuñ ci lu bari. Mu fas yéene xam-xam bi lay tayal diine, mu fas yéene ñu xam ko. Ñaareel ba itam diine ji mu fexe bañ ciy dox dox yi nuñ ci war a dox. Su ko defee nag bu boobaa jikko yi nga xam ne jikko yu ŋàññi la yéen ci yow, mu di ko rob benn par benn di ko dindi ci ñoom, lu mel ni rëy ak bëgg gënalante, nit ku rëy rëy.
Rëy moom dafa doon lu dansé loo xam ne moo alagoon Iblis, nit war na ko moytu. Xam nga li nga xam ne moo alag Iblis ak Iblis alkandeem lu rëyee, li ko teg nit ku ne war na ko moytu. Xanaa xamoo ne sax léeg-léeg da ngay amas xam-xam, am xam dara, am looy def ci ak woyof sax ñu ne xanaa kii du boroom xam-xam. Loolu ak rëy la. Xam-xam kay li muy bañ mooy jëfandikoo lum nanguwul, loolu lay bañ. Waaye tawaado, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax dañ ko wax ne ko boo bëggee gaañ topp la, faaw nga nekk mutawaadi, wax fi janaaka liman tabaaka minal mu'minin. Même buñ la moyee sax balee nag seeni jëf ba nga ak ñoom, bul ci jëm dara, bàyyi leen. Fa in asawka fa qul inni bari'un mimma ta'malun fa tawakkal ala al aziz arrahim allazi yaraak hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Yàlla mi nga xam ne mi ngi lay gis, bàyyee ko sa bopp. Da ngay xam ay araf rek defe ne lenn waratoo ko def moom ci lu ñu war a defal nit, waratoo sonal kenn, waratoo jàppale kenn, waratoo nekk ci kenn. Loolu du yoon. Loolu ak takabur la. Te takabur day cër boo xam ni buñ ko waxee ci nit ŋàññi ko, te buñ ko waxee ci Yàlla tagg ko. Walool kibriyaaw fi samaawaati wal ard. Moo tax mbir la moo xam jurul dem, ndax boo ko defee da ngay nanga yaa ngi dem cër bi Yàlla. Te Yàlla lépp luy boole nit ki ak Yàlla rek, nit ki da ko war a daw, ndax li Yàlla gën a bañ mooy di ko jéem a jaay ndend. Kon mel na ni sax man déggewaat naa fii ma toog ni kibriyaaw li tax mu garaaw mooy dafa doon cërub Yàlla. Loolu tax al Iblis ni mu alkoo kenn dootu ni alkoo, ndax rëy la jël, mooy mel ne daal moo taxaw taxawaay Yàlla, Yàlla di ko sujjóotloo ci ab ban bu mu bind, namm ca lam ci nam, mu lànk ne du ci sujjóot. Kon bëgg naa woon ne Yàlla ne ko man ku rëy laa, te ku rëy ki kenn mel ni moo ko pooseel boppam, ko Yàlla defu ko ci moom, loolaa naqar Yàlla. Kon nag mel na ni rëy googu lay dindi, te rëy kuñ ko dindi wut ci yow sax war nga ko jéem a dindi sa bopp, ndax amul solo. Ñaareel ba itam gënante ci ay xeet. Te kat waxuñ ne gënante amul de, wa rafa'naa ba'dahum fawqa ba'din darajaat, Yàlla ko wax. Waaye loolu nit ki du lu muy sàkkal boppam, déedéet, nit ki du ko sàkkal boppam. Nit ki da ngay ànd ak sa moroom, ngeen di jëf ci Yàlla ba Yàlla yóbbule ci yenn martaba yi nga féete ko kaw, waaye sax du tax nga xam ne yaa ko féete kaw. Wa innama tafawutu bil ilmi wa diin, rawante ci xam-xam ak diine la, laa min jihatil ansab, du ci wàllu ay askan. Ndax askan moom ku ci rawante ëllëg dina ñëw ñu ne falaa ansaaba baynahum, tey moom doo yow kenn gënu sa morom, falaa ansaaba baynahum tey jii yow may sin wala yatasaalu. Kon boo ci dee gënante loo xam ne boo ëllëgee boo ko téye sa loxo, boo tàllee sa loxo dootu ko fekk, kon du ko jar. Kon li nga xam ne ci la ñuy gënante ci ngay nekk, waaw, ci ngay nekk. Muy lan? Fa in atayta bi faxrin min sawi xasabin yufaaxiruna bihi fa tiinu wal maaw. Nee na am na ñoo xam ne bu lay won ngor guñ juddoo gu am solo di ci damoog yow, xamal ne loola ban la ak ndox, buñ ko dundaalee ba faatuwaale ko ñàkk ko. Kon lan la? Mooy lan? Xam-xam bi nga xam ne boo ko yoree te di ko jëfee ci ngay dem ba mën a jiitu nit, waaye du tax sa nga wan ko ne yaa ko jiitu, waaye ci loolu ci la ñuy jiitoo nit. Nga xam ne kon loolu mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi def ci yow. Ñaareel ba itam day fexe ba équilibré am ci diggante ñi, mooy ñooy liggéeyandoo, li ñuy defandoo ñoo koy defandoo. Boo ko seetloo tey ci misaal, xel kom gi ma nekkoon, Serigne Sall daana jël néegam 4 mètre yu carré, dugal ci lu mat 15 nit, ñëpp day pongal. Loola ci jëmmi boppam sax man li ma ci yëg sax lu doy waar la, ndax nit ki day nekk këram mu yaatu lool, tëdduwaay yaatu lool, neex lool, waaye jaar gi ngay jaar foofu tax na da ngay xëy dem fu xaw a xat, doo ko yëgal sa yaram, sa xel day delluwaat ca loola. Kon dañuy lekkandoo, dañuy julleendoo, lépp loo xam ne ñoo koy defandoo ñoo koy defandoo. Loolu day waral seen ak musaawaat, nga xam ne dañuy yemoo, kenn du ci féete ko sa moroom. Ñooy julleendoo julli mbooloo, julli mbooloo yi nga xam dañ koy ber, bu kii jullee fii kii julli fii, lu mën a ñàkk la. Toog naa fii ci kees Serigne Saliou gii, Ay nit nooy nuyu ko mu ñaanal leen, am ñu beddi ko waat ñëwaat ne ko ñaanal, mu ne leen ak ñaan des koy ànd. Daal ne man de julli farata yi sax gis naa ñu koy beroo te man xamul lu ko war a waral. Damay gis koo xam ne lal si jaadam fee, ke lal si jaadam fee, ke lal si jaadam fee. Sëriñëb tërbiye nag day fexe ba nit ñi muy tërbiye ñooy julleendoo. Xëy na julleendoo gi sax salaatul jamaa afdalu min salaatil fas bi 27 daraja, moo ko gënee 27 daraja. Waaye moom lam ca dugal ci biir mooy bëgg nañu ñu wane nañu tolloo lañ, ginnaaw bañ ci sàkkoo daraja yi ba noppi, waaye nag ñu tolloo ci lépp. Ginnaaw bu ñu defee nag njàpp mu sell nag, njàpp moom it maam Cheikh Fall mas na ci jàngale lu am solo. Daa fekk kuy jàpp mu bëgg koo wan ne ko lii li muy baax baax, boo noppee na nga fexe ba sa xol rafet. Mu ne ko ndox day li muy raxas am na fu yàqu foo xam ne ndox àggu, am na fu yàqu foo xam ne ndox àggu ba di ko raxas. Muy xol bi. Xol lu am solo ci nit la, ndax sallallahu alayhi wasallam ne nit am na wenn lumbu wu ne ci moom woo xam ne su baaxee lépp baax, su yàqu lépp yàqu. Kon mel na ni da nga gis koo xam ne day sonni julli lool, sonne jaamu Yàlla yi lool, waaye su jëfee mbaa mu wax rek doone kii de mooy ki ma daan romb yi julli ji, wala di kii moo mooy ki ma daan romb yi def nangam. Kon nag li am solo mooy jaamu Yàlla yi fexe ba nga di ko def defin wu sell ba Yàlla tàbbal loolu sa xol, ba sa xol jaaree fi sell moo ëpp solo. Ndax xol mooy ndab li nga xam ne ci la Yàlla def. Alqalbu baytu rabbi, xol mooy néegub sunu borom. Sunu borom xëju ci dara, waaye waxin la fa muy denc alal yëfam fa la koy denc, waaye nag bala ko faa denc tey set wicc. Loolu la ñuy doyee sëriñu tërbiya. Kon mel na ni sëriñ bi xamoon na loolu. Bi mu xamee loolu nag ba xam ne sëriñu tërbiya nii ñu ko jàngalee day àgg ci jafe, sëriñ bi ñaan sunu borom xasaay tamit taxaw taxawaayu sëriñu tërbiya. Sëriñu tërbiya nag du fi jóge mukk, ndax boo gisee sëriñ bi doon wax naan boo gisee muslih nanga ko sóobu jox ko sa bopp, boo demee ba dajee woog moom nag na nga doyloo li nga xam ne moom la gaa yi yaxal. Loolu nag laata mu yaxal moom dafa ñaan suñu borom ne ko lii may yaxal damaa bëgg su ma ko yaxalee mu taxaw taxawaayu sayxu tërbiya. Ba Yàlla may ko ko. Bi ko ko Yàlla mayee nag mu seet li nit ñi soxla ci tërbiya wu lépp li nga xam ne moom la sëriñ bi tërbiya def ci nit, mu def ko ci biir xasida yi. Muy sant sunu borom, sikar, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yéen xam nga ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana taxaw taxawaayu sëriñ tërbiya. Mbooleem li nga xam nit dana ko soxla, loo xam ne mënutoon a ñàkk ci nit, sëñ bi dëxëñ ko ci biir xasida yi ngir xasida yi mën a taxaw taxawaay boobu yi. Nga xam ne xasida yi mu ne da ciy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, topp ci sunnaam. Nga xam ne xasida yi da ciy topp sunnaam ba pare liggéeyal ci Alxuraan, seetlu ko. Kon dëxëñ na ci biir Alxuraan, dëxëñ ci biir sunna. Léegi lim dëxëñ ci biir noonu nag moo waral xasida yi Yàlla may ko mu doon taxaw taxawaayu sayxul murabbi. Moo tax bi mu koy wax dane salaatu sitta bi mati sitta taatihi bata maa atisaay. Maa atisaay yi jooju mooy may roy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di julli ci moom ci juróom benn weer yi, di ko tagg juróom benn weer yi. Tagg nag dafa am lu ñuy wax tagg bu baaxut ak bu baax. Seet boroom jikko yu rafet ngay wax ay jikko yu rafet ngir ñu roy ko, loolu mooy madd bu. Loolu la yonent bi moom la Sëriñ Tuubaa doon def ci moom. Xool jikko yi nga xam ne moo ne ci moom, nga xam ne ku ko dégg mën cee royee, sëriñ bi di ko tagg ci jikko yooyu, moom la sëriñ bi doon def. Yàlla nag moom tëgg ko. Da ngay dégg ñu ne Yàlla dafa tagg yonent bi, déedéet, tëgg ko, dafa wone ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi ci jikko ju rafet joo xam ne ba ngeen ko ci royee da ngeen dem. Wa innaka la ala xuluqin azim, mooy wa innaka la ala diinin azim, yaa ngi ci jikko diine ju rëy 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 joo xam ne ku la ci roy rek am tawfiq. Sëñ bi nag diine jooju nag yonent bi doon ko pratiquer, loolu doon ay jikko nag yu rafet yu dajaloo.
Sëriñ bi jël ko nag di ko ci tagg. Am ci tagg yoo xam nag taggoo ŋàññi la, ŋàññi la, ŋàññi moom taxul ñuy wax. Gisoon naa ko doon wax benn waykat ne ko aka neexoon nga di ñu ŋàññi, booy jéggulu nga jéggulu ci xës digu mel nii. Xaajat rasisa balabili wa humumi xasran dawaarisu arbu'in wa rusumi. Taggu neex la, xës gu neex neex la. Mu ne ko laytaka xajawtana fi kulli yawmin waxtasarta bi misli hadhihi al xasida. Waxuma lool, maanaam sëriñ bi mu xamee loolu la def xasida yi, ñaan ko sunu borom mu nekk mu taxaw taxawaayu sayxul mu tarbiya. Moo tax mu ne kitaabati xaaimatun maqaama sayxin muraqin yahabul maqaama. Sama xasida yi taxaw nañ taxawaayu sayxu tarbiya ak sayxu tarxiya. Kitaabati faaxat suyuqu tarbiya wa kulla xayrin wa suyuqu tarxiya. Waaye nag sëriñub tarbiya du fi jóg mukk, waaye nag Yàlla may na ko xasaayit bi mën ko wutu ci loola. Kon ñu ngi nuyu mbokk yëpp tey dogal ngant ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Ok, jërëjëf sëriñ Galas Diatara ci waxtaan wu am solo wi nga xamante ni jàllale nga ko fi, muy lu am njariñ loo xamante ni jàpp naa ne képp ku doon topp jataay bi ak ku fi teewoon jariñu na ci, ndax tënk nga ci lu am solo loo xamante ni fàttali na ñi nga xamante ni xamoon nañ ko, ñi ko xamutoon itam defe naa ne jëlewaat nañ ci bind, ndax leeral nga ñu lan mooy dëgg-dëggi ab sëriñ. Biñ ko xamee ba noppi it wax nga ñu xaaj yi nga xamante ni moom lañ koy séddale, wax ñu ne ñetti sëriñ rek moo fi nekk. Mooy sëriñ bi nga xamante ni dafay jàngale rek, nga xamante ni mbiram moom mooy jàngale. Nga junj ci mbiram itam ne jàngale moom it xëy na xam-xam bi nit mën na koo jàng te du am ab sëriñ, nga xam ne day nekk ci téere yi di ko lii rek yu demee noonu, donte noonu nga ko junjee daal mën naa nekk léeg rek, donte li muy am du bari, lu ci ëpp da ngay dem ñu jàngal la ko. Kon boobu mel na ne bu ama am solo la boo xamante ni ci yu mat a bàyyi xel yi la, muy sëriñ bi nga xam day jàngale. Waaye itam boobu comme que noonu nga ko junjee day mel ne doyut, ndax kooku day mel ne daf lay wax rek ne la fii nga war a jaar, waaye nag du la ca teg. Xam ne kon ka la cay teg mooy beneen sëriñ bi nga xam junj nga ko, muy cheikhu tarbiya, ci ni nga ko leerale, mooy ki nga xamante ni mooy dindi ak di fóot li nga xamante ni moo nekk ci doomu aadama bi ci ay gàkk-gàkki biir yoo xamante ni duñ ko làmb di ko daj, duñ ko xool di ko gis. Biñ ci jógee itam leeral nga ñu beneen xaaj bi te mooy sayxu tarxiya, nga xamante ni moom day mel ni ki muy jëflanteel mooy ki nga xamante ni defar nañ ko ba mu noppi, ba nga xamante ni moom sori na ci yoon wi lool, nga xam daal li ñuy wax yéeg ak àgg ci pays bu moo ko tax a jóg, mu mën koo àggale. Kon day mel ne ñetti xeeti sëriñ yooyu tënkal nga ñu ko bu baax a baax a baax, ak li nga ci indi ci ay leeral ak exemple yi nga xamante ni jox nga ñu ko ci sëriñ bi ci nim daan tarbiya, ak itam noonu nga junjee ci mujjantal gi ne maanaam tarbiya du fi jug mukk, mbir la moo xamante ni ba ilaa yawmi diini mi ngi fi, ndax luy defar doomu aadama la, te comme que l'islam diine ju mat la moom, te mi ngi fi ba faaw te day defar doomu aadama, kon tarbiya du fi jug mukk comme noonu nga ko junjee. Comme que waxtu bi daa xat, yaakaar naa dañuy tënk foofu te wax ne suba ci programme bi day mel ne conférence bi mooy at-ta'limul qur'ani fi Sénégal mushkilatun wa hulul, muy daaray alqur'aan yi wala njàngaleem alqur'aan ci Sénégal, problème yi muy jànkoonteel, jafe-jafe yi ak solution yi nga xamante ni mën na koo saafara, mbir yi nga xamante ni moom lañu war a def ba mu saafara ko. Ki ko war a waxtaane di docteur sëñ Moustapha Diop Ndar. Kon loolu mooy programme mu suba bi, kon dañuy tënk foofu incha allahu taala di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
شر به